Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Man la madame Mbengue Koura Ndiaye, yor commission sociale bu commune bu Ngidila. Monsieur le maire Abdou Khadre Djily Lo, maire bu bees dañuy wax commune bu bees. Di nuyu ñëpp, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ànd koog nag sama mag yu baax ñuy liggéey ci commune bi. Wax dëgg Yàlla, ñu jàpp ci. Te biñ ci jàppee ba léegi dara sooxewul. Ñuy ñu ñaanal suñu maire Abdou Khadre Djily Lo, Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko seen kanam ba lii mu semb nii, Yàlla defal ko ci lu oyof. Waaye bu oyofeet, Yàlla na yaatu ba commune bi yëpp gis ci seen bopp. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Mu ànd ko premier adjoint muy Baye Bada Sylla, ànd ko deuxième adjoint muy Soxna Awa Ndiaye, sama doomu ndey, ànd ko troisième adjoint muy Arona Ngom, mu ànd ceeg Baye Serigne Mbacke Diop mii sama wet, di conseil moom it municipal, du ku baax, ku jàmbaare, ak Moustapha Jamil Diop, kii sama lépp la, mënuma ko présenté sax, mën naa wax, ak Père Aki Diop. Ñi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu Baye Magay Mbub, di ko jaajëfal moom it, di wax ne liggéey bi rafet na, jaar na yoon, am na maanaatim. Ndax Abdou Khadre Djily Lo, dafa naa ne ku ko xam xam ko ci social, ndax daaw toogul rek ba nekk maire doog ko def. Avant mooy nekk maire dafa doon def social, di jàppale góor, di jàppale jigéen, ndax dañu daan mbaq ñuy dem ci gàmm yi, di dem ci ngénte yi, di dem ci dëj, te booba nekkul maire. Kon tey daf koo gën a feddali, gën koo dëgëral. Kon ñun dañ koy jaajëfal bu baax. Commune Ngidila nag tàllal nañ loxo Abdou Khadre Djily Lo, waaye Abdou Khadre Djily Lo tamit tàllal na leen loxo pour jaajëfal leen, ndax Abdou Khadre Djily Lo li mu def nii dafa rëy trop. Wax dëgg Yàlla, ndewuma musta am ci commune bi de, waaye yaakaar naa ne tey jii ni ñu ko defee am na maanaa te aw na yoon. Tey defe naa ne bisu conseil yi la, mu jël conseil yëpp pour sargal leen, jox leen seen sukkaru koor. Defe naa conseil bu fi ñëw gis nga ci sa bopp, kontaan nga ci, bég nga ci. Kon ñun dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Mairie bi moo xam lim ci bëgg, Yàlla na ko seen borom defal. Yàlla nañ dund ba di ko gis ci ministre, Yàlla nañ dund ba muy laaj président, comme ni ko sëñ bi waxee démb rek. Ñun noonu lañ koy waxee, ndax am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax, ndax xale bu yaru la, bu neex a àndal la, ku ñu déglu la te ku ñu xaar la. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed ak équipe bi nga xam ne moom lañ ànd, muy Ngidila bu bees. Di leen ñaanal jaajëf, di leen jaajëfal. Waaw, ñu di ko rafetlu bu baax rek, ndax lu mu yàgg def la nag, comme ni ma ko waxee rek, da ko yàggoon a def avant muy toog maire. Kon bu toogee maire, daanaka fi ñu jaar démb rek, boo xoolee ñëpp dañ koo jaajëfal ci ni mu ko daan defee rek, ne ko ñëw defewaat, ndax Abdou Khadre Djily Lo noonu la masoon di def. Kon dafa ñëw démb rek doon delloo buum ca mboy mboy ga. Moo tax bi mu eggee fu mu eggee rek, kanamam dañ koy miin, miin ñi mu àndal, ndax loolu da ko yàgg a def. Kon dañ koy jaajëfal, waaye 63 villages yi dañ koy jaajëfal bu baax ci liggéey bu rafet bi mu leen defal. Mooy kenn ku ci ne sa dëkk gis na boppam ci commission sociale bi. Wax dëgg ni Yàlla, ndax kenn ku ci ne da ngay woote téléphone ne ma sama xol dafa sedd, ndax sedd naa sama dëkk ñëpp. Kon man loolu rek laa ci bëggoon ak équipe bi ma àndal, ñu jàppale ma ba ma dëgër ba man koo liggéey. Di leen ci jaajëfal bu baax, ndax bu leen neexoon dañuy toog bàyyi ma seetaan ma. Ñii saa buñ xëyee ñi ngi ñëw di ma nemmeeku, di ma xool ci lu ma nekk. Père Akimi, kon dama leen di jaajëfal bu baax, di wax waa Bakel TV 24, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen liggéey bu rafet yéen tip. Di wax ne lii ngeen yor nii mu dékk ma micro yi, Yàlla na ngeen dund ba mu nekk ay télé ci commune Ngidila ak képp koo xam ne bëgg na ko. Aziz Ndir sama rakk, maa ngi koy jaajëfal bu baax ci liggéey bu rafet bi mu àndoon ak man, ndax chaque jour dama ko doon téye mu di ma bindal, di ma defal lépp, te pourtant mënoon na ma ne du ma la bindal, du ma la defal dara, continuer sa liggéey, ma continuer sama liggéey, mais dafa bàyyi liggéeyam ñëw ànd ak man, xam ne magam laa, léppam laa. Kon maa ngi ko ciy jaajëfal moom it bu baax a baax a baax. Di wax ne daal commune Ngidila, seen doom Abdou Khadre Djily Lo muy maire bu bees bu nekk Ngidila, kooku mu nee na képp ku am naqar, ku am tiis, ku am loo bëgg, moom ubbi na buntu yëpp, tëjalul kenn buntu. Kenn du ko jotit nag, kenn du ko wootim jot boîte vocale. Képp ku ko woo dana la wuyu, dina la déglu, dina dox ci sa li ngeen bëgg. Kon commune bi rek moo ko ñor. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba commune bi am jàmm, Abdou Khadre Djily Lo am jàmm, équipe bi mu àndal it am jàmm ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf, kooru jàmm ak salaam.
Merci Aziz. Damay nuyoo d'abord, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne tur ak sa sant, di nuyu waa commune bi yëpp. Ma koy doore ci monsieur le maire Abdou Khadre Lo, di gën ko xam ci Djily, di ko nuyu bu baax a baax, di ko sargal ci li nga xamante ne si ne moom la ko askan wi wóolu ba teg ko ci loxoom, di ko ñaanal Yàlla mu oyof lool nag, parce que nag mi ngi door a jar a jàppale. Bu njëkk jarul woon a jàpp, léegi lay door a jar a jàppale. Li nga xam ne dafa yor li nga xam ne si lépp askanu Ngidila yëpp moom lañ yaakaar, ñu koy ñaanal mu oyof trop ci kawam. Di Ni di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu conseil yëpp nag, di ko commencé ci moom ba ci suuf, di sant bu baax, di ko gërëm nag ci li nga xam acte bu nga xam def na ko. Yaakaar naa ne ci conseil la mujje, ndax man maa ngi gis, du ma président commission kii social, mais maa ngi gis ñu koy def. Mi ngi ko commencé ci 63 villages yëpp, fenn fu ci ne yóbbu na fa sukkaru koor. Responsable yi fi ne yëpp, kenn ku ne jox na la la nga xamante ne si ne moom ngay lool. Mu jógee foofu war a dem ci chef de village, door wàcc ci conseil. Yaakaar naa ne loolu mooy commune bi, te loolu rek la war a def. Di ko sant ci initiative boobu nga xam ne jël na ko nag, di ko gërëm bu baax a baax nag, di ko wax ne nag nit ki moom lim moom nga delloo ko ci moom, yaakaar naa ne da lay yokkal waaye du la wàññil. Képp koo xamante ne conseil nga rek, boo dikkee fii da nga jot, ak ñi nga xam ne duñ conseil, ay responsable la ñu nekkoon ci dëkk yi ak yi nga xam ne chef de village yi. Ñu ngi leen sant, ñu ngi ci sant nag maire, di ko ci gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Kon asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu Koura Ndiaye moom mi nga xam ne moo yor social, di nuyu Jamil Diop, di nuyu Baye Sëñ Mbacke mi nga xam ne mooy suñu kilifa, di suñu mag, nekkal fi xew-xew diine yi. Di gërëm nag sunu monsieur le maire muy Abdou Khader Djily Lo, ndax yëg-yëg biñ si am mooy kontaante, ndax benn première action maire jigéen, deuxième action maire jigéen mi ngi doog am si commune Ngidila, mu def ko fi, wëlbateeku suukaru koor yi mu doon joxe duñ ñu guleet, yàgg na koo def, yàgg nañoo dem ci këru diine yi, yàgg leen koo yóbbul. Kon nag dañ koy ñaanal rek yéen bii nga xam ne moom la yenu, suñ borom woyefal ko ko, ndax Djily commune bii avant muy nekk maire lu ne def na ko fi, lalal na leen ay basang ba village bi daj 75 village lal na ko basang. Daanaka bitik dëkk bu nekk am na grossiste boo xam ne Djily Lo lay tudd bu weer bi deewee, ñu koy sant si loolu di ko gërëm, toogul ba nekk maire rek def ko. Da social da si daan yëngu avant lii mu di ko def, lépp luy jafe-jafe askan wi mi ngi si, ndax bi mu fi toogee yàggul de, waaye def na fi li nga xamee ni si ñu fi toog ay at defuñu ko fi, ndax macha Allah dëkk ndox mooy lépp, te barki démb ndox yi mu doon ubbi ñëpp teg nañ seen bët. Kon nag dañ koy ñaanal màkk pël ak njaañ pël, dañ koy ñaanal yéen bii mu yenu, yàlla na ko suñ borom taawul boppam téyel ko ko. Ndaw la nag, ñoo ngi koy ñaanal mu dem foo xam ne rek ndaw mën na faa yegg. Ñun daal Djily liñ koy ñaanal mu jóg si maire dem ba nekk ministre, dem ba nekk président, ndax mën na ko, ndaw la te yeyoo na ko, te tënqamluwul kenn, na xeebul kàddu kenn nit. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal ndaw yi ñu àndal, ñoom Aziz Ndiir, xale yi équipe bi mu àndal, ndax Djily équipe la yor, ñoom Baye Maguette Mboup, Daba Fall, ñëpp commune bi daal, ñëpp koo xam ne yaa ngi liggéey fii ak ñi fi liggéey ak ñi nekk si dëkk yi, ndax dëkk yi ñoo ko fi teg. Kon nag dëkk yooyu ko fi teg, ñu ni duñ leen tàyyi di leen déglu, di leen nemmeeku, ndax seen ndam mooy sunu ndam, ndax benn carte falul nit. Kon nag ba ñu yëkkatee ñun ñëpp dañoo àndoon ak ñoom, kon nag yaakaar jooju yàlla bu mu tas, ñoo ngi leen di jaajëfal ak suñu.
Si wàllum sukkaru koor yi, si wàllum sukkaru koor yi mu jox conseil yi.
Wàllum sukkaru koor yi mu jox conseil moom, conseil yi xëy na ñun ñu ngi koy doog a jot, waaye ñun si équipe bu Djily moom duñ ñu guleet, ndax chaque at daan nañ ko jox responsable bu nekk, daan na la ko jox nga yóbbu ko sa dëkk, soo demee séddale ko sa waa dëkk. Ren nag dafa gën a yaatu, ndax dëkk boo dem ba dëkk ba daj ñëpp a ko mos, ndax joxewul loo xam ne daal dala koy jox yow kenn nit. Tey nag kenn ku nekk jox na la sa jiwlin, sa suukar, sa tàndarma, nga xam ne yow sa ceeb, yow conseil bi yow yaa ko moomal sa bopp, bokkut ak la nga séddale sa dëkk ba. Kon nag ñu ko siy gërëm bu baax, di ko ñaanal lii yàlla nay asakay déwén.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci maire ji Abdou Khadre Lo, di ci teg premier adjoint Bada Sylla, di ci teg deuxième adjoint Awa Ndiaye, Kouré Ndiaye président commission domaniale, Moustapha Jamil Diop, ñoo ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp. Comme noonu nga ko waxee, ñu nekk comme chargé des religieux, kooku yaakaar naa ne yàgg nañ cee yëngu ak ñiy taxaw, ñoo ko daan bokk avant muy nekk maire. Bi mu dikkee nekk maire itam mu xam ni mu ni loolu ngeen xam ni yéen da ngeen ci doon dox, dañ leen koy dénkaat, nga yoraat ko, ñu yor ko. Comme lii nag Assis ni nga ko waxee, ñun dañ mën lu may rafetlu ko, ndax conseil municipal bi dañ cee bokk 7 ans. Ci conseil municipal bi 7 ans bokk nañ ko ci, musuñu gis maire dajale fii conseil municipal bi di leen jox par genn wàll libar suukar, musul am. Xëy na daana seet ñi nga xam ne ànd nañoo ak moom mu jox leen ko. Ñun kaas nañ ko conseil municipal ba taay ni ko koor war ngay joxe suukar koor, war ngay joxe loo dimbalee conseil yi ci kori Tabaski, mais musu ci jaar.
Wala bu ci jaaree ay ñoom la ko daan jox. Abdou Khader nag lii mu def moom jëkkewu ko tey, ndax avant muy nekk maire lii da ko daan jëflante ak ñi mu àndal ak néew ji doole yi. Kon tey bu dikkee def lii, lii moom duñ bett. Amul benn conseil boo nga xam ne 46 conseil boo nga xamante ni bii jotu su sukkaru koor ak li mu war àndal. Comme niñ ko ñi jiitu niñ ko waxee itam, 63 villages yi tamit yaakaar naa ne noonu la demee. Présidente yëpp, ndax ñoo ànd liggéey bi, ñu ngi nii. Présidente yëpp, kenn ku nekk ñëw nga fi, jël nga li nga war a yóbbu, yóbbu ko sa dëkk. Tey mën naa leen 63 villages yi, foo dem tey ñu ni lii mosuñu ko gis bu dul ren. Kon nag duñ mën lu may ñun ñaanal ko Yàlla suñu borom jàppale ko. Ñun itam ñu gën a takku, takkaay bu ñu amoon pour ànd ak moom liggéey, ñu gën koo yokk ba fi mu lii nit ñi yaakaar ci moom ci commune bi, Yàlla suñu borom defal ko ko. Loolu daal la ñuy ñaan. Kon yéen itam Assis, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, seen taxawaay gis nañ ko, ndax comme ni ko Awa Ndiaye waxee rek, fi ñuy dem jotiwuñ fa, mais yéen a ngi ko ñu fay yóbbu. Jàpp naa ne lii ñuy def buy tas, Yàlla ak seen jëmm moo tax, ndax bu doon ñun dong mën na bañ a tas. Kon nag ñoo ngi leen ci gërëm, di rafetlu taxawaay bu baax a baax, di ñaan li ngeen bëgg yéen a ko xam, li ngeen bëgg a yegg it yéen a ko xam, Yàlla na Yàlla suñu borom yeggal leen fa. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.